Comme ni ñu koy waxee sax, fitna ba fitna wuy si la. Yow lay njëkk a yóbbu.
Alors très rapidement balaa may dem ci Main invisible.
Il faut ñu rappeler. Main invisible.
Ah, kenn xamul lan.
Non, c'est une main très visible.
Ah bon?
Ni lampe bi leere noonu la leere. Kan moo taxawoon nii? Ministre de la justice, fonction politique la. Am naa sañ-sañ wax ko mu wax procureur ni ko jàppal ma diw, mu jàpp ko. Loolu c'est pas visible. Ah, lu gën a visible loolu koy wax ju leer nañu la, te ni mu ko waxee noonu la ko appliqué ba ñu toogee ba fii may wax ak yow.
Très bien.
Léegi nag dafa am beneen problème bu ma am. Te ngir jëmmi ressort boo ma dee dégg, dafa am loo xam Sénégal gépp a nga koy laaj. Woneel yow li nga am.
Waaw.
Ndax mënoo toog téye sa baaraam bi, ku jóg nga joxor bi ni ko sàcc nga, ni système, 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 te yow nga jaaroon ci système bi, te mënoo taxaw wax nit ñi yow loo am sa déclaration de patrimoine. Mais wone ko ngir Yàlla, nga au moins nga won sa ñi la topp ni leen man set naa, gor laa. Gis nga, bu fekkee ngor a ngi ci yow, da nga koy wone, ñëpp xam ne yow mii, ah, kii kat amul dara. Loolu dong lan la laaj, laajuñu la leen. Deuxièmement, ba nga fi toogee léegi, ça fait 17 mois. Bor yi fi jaar, li nga jot ci douane, jot ko ci yeneen xaalis, mooy recette yi nga dajale yépp, wax nu foo ko dugal. Parce que loolu c'est extrêmement important. Ba léegi amaguñu benn bilan bu expliquer loolu lépp fan la ko dugal.
Ma defal la benn calcul bu gàtt. Dama def benn calcul ce matin. Conseil économique social ak HCCT, boo boolee budget yi, 15 milliards la, non?
Oui.
Boo boolee fonds politique gu Diomaye ak bu Ousmane Sonko, Tu es à 20 milliards.
20 milliards.
Léegi ah, nañ ma wan fan la rationalisation bi nekk.
Mooy laaj.
Sans compter
Alors très bien, dañuy ñëw ci Mi ngoog ci liggéeyul pôle judiciaire financier ak yi ngi ciy dégg yëpp, surtout présomption d'innocence bi nga xam ne société civile sàkku nañu ñu di ko bàyyi xel ci ñu ñuy woo wala ñu ñuy arrêté, parce que souvent dossier yi day jug rek, ku ne jël sa micro chroniquer, defal la procès, jiiñ la, te yow juge waxagul dara.
Boobu sax yow tudd ndax on est déjà à 20.
Et tey mbirum Mansour Faye wane na ne war nañu tey ci lu bari bari.
Tout à fait. Waaw, wàllu justice moom, man su ma ciy wax dama ci sawar, mais comme ni ma ko waxee sànq aussi bi ñuy aborder premier point bi, ñi ma jiitu tamit liñ ci wax am na solo. Waaw, xam naa du ma mën a lim, xëy na peut-être au cours de mon speech. Peut-être dinaa jaar ci ay tur. Mais ñoom ñëpp man maa ngi leen di massawu. Waaw, donc d'abord ku mel na Abdou Nguer, ku mel na Badara Gadiaga. Voilà, donc li ñu leen téye ñëpp xam nañ ko. Voilà, donc pour téye seen làmmiñ, téye seen gémmiñ. Mais je sais que buñ génnee tamit, man ni ma def noonu la ñuy def. Parce que man kenn mënul téye sama gémmiñ te kenn du téye sama gémmiñ. Xanaa li mën a téye sama gémmiñ mooy nga dugalaat ma ci kaso bi wala nga rey ma. Mais loolu rek, ñaari yooyu rek la ta. Même avant ñu may jàpp, loolu laa doon wax. Li ngeen mën mooy jàpp ma, dugal ma ci kaso bi wala ngeen rey ma. Donc ñoom tamit maa ngi leen di encourager bu baax a baax, dignement ba boobu ba léegi ñu nekk fa, dignement lañ fa nekkee, te si loolu laa leen di encourager, même bu ñu leen fa doon téye autant de temps. Parce que man dama daan wax toujours, même ñi ma daan seet si, te yow def neen émission tamit ma wax la ko. Ma ne leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il a fait 11 mois ci kaso bi. Ousmane Sonko, il a fait 9 mois. Man tant que defuma autant de temps que ñoom, bu leen ma yërëm, parce que ñoom duñ ma gën a gore. Waaw, donc ragaluma leen, faalewuma leen. Donc kon Abdou Nguer, wax ngeen ko fi léegi, lan lañ ko téye, jarul ma si jaaraat.
Quand même.
Jaay doole la. Badara Gadiaga aussi, même chose. Badara la gaa laa gën a miin bi mu nekkee ci biti. Parce que defandoo nen jeunesse de l'opposition, jeunesse de Benno, M23, voilà. Abdou, voilà, effectivement réew mi et tout ça, defandoo nen. Abdou tamit, comme ni ma ko waxee, je l'encourage. Maintenant ñeneen ñi mooy ñiñ jàpp ne par exemple ku mel na homme d'affaires yi, tudd nañ fi léegi, am na ñu fi tudd Xaadim Ba, ba may wax ne ñoo bokkoon chambre, fa laa ko bàyyi. Ñoom Farba, Ak Lat Diop. Lat Diop aussi, voilà.
Lat Diop.
Nit ku baax. Du ma tàyyi di ko wax. Donc même biñ moom fa la ma fekk, mais man biñ fa nekkee, il me soutenait.
Quand même, waaw, moom day sutan.
Waaw, daf ma doon soutenir.
Day fàtte boppam.
Daf ma doon soutenir. Man dama doon jaaxle sax, moom problème am man la woon.
Quand même.
Alors que man sama problème moom la. Parce que liñ ma jàppee ak liñ ko jàppee du benn. Tu vois. Alors Mansour Faye, maa ngi koy masawu. Waaw, bëgguma wax ne maa ngi kontaan ci génn bi. Non, waaw, c'est une bonne chose que mu génn, ñëpp génn.
Mais on a envie de savoir qu'est-ce qui a changé ci génnam bi ba ñu bàyyi ko mu génn ak Mansour la nu ko waxaloon yëpp. gàll ko ci
Waaw, loolu laay wax, ma ne exemple Mansour rek. War na wane.
Quand même.
War na leeral wa dafa régler lu bari.
Oui, man li ma dégg ci moom yëpp, jàppoon naa ne au moins dina def xanaa.
Te pourtant avant ñu koy jàpp, avant ñu koy jàpp, Mansour taxaw na wax waxaat.
5 at ci kaso bi.
Mais terewul ñu taxañ ko, jàpp ko, dugal ko ci kaso bi. Et puis def comme ni ngeen waxee léegi, def tintamarre ci moom. Jiiñ ko lu ne. Mais tey il s'est défendu. Et puis man satisfaction boobu laa am, maanaam Mansour et ses avocats se sont défendus. Wane ne deful dara, ñu bàyyi ko.
Contestation sérieuse.
Non, c'est ça. Effectivement, ñeneen ñi def leen, ku mel na Lat Diop, ku mel na Farba Ngom, mais ñu téye leen ci kaso bi. Comme ni ngeen ko waxee. Mais man de li ma gëm, tama ko doon wax ne Mansour Faye, Lat Diop, Farba Ngom, tant que Ousmane Sonko mu ngi am décision pouvoir, ñoom duñ génn ci kaso bi. Te ba léegi je maintiens ça, parce que daf leen tëkku.
Très bien.
Ba pare te aussi am na lu ñu mënul wax ci kaw. Farba Ngom, mais il est malade. Ousmane Sonko, wax ngeen ko léegi, Sébikotane lañ ko njëkk a yóbbu, après pavillon spécial, après ñu yóbbu ko Cap Manuel. Mais pourquoi yenn dignitaires yi? Parce que ñëpp a yem, ñëpp sénégalais, mais ñoom dañu amoon, dañ leen defaloon choix, dañ leen defaloon faveur. Mook Jomaay jaar na Rëbës, taxawu fa, ñu yóbbu ko Cap Manuel. Mais Cap Manuel moo gën fuuf Rëbës. Rëbës dafa metti. Oui, Bachir xam na ci dara, Bachir mi toog fi ba Rëbës dafa metti. Rëbës du yoon, c'est inhumain.
Très bien.
Des conditions inhumaines. Ngay jël ja nit ñooñu di leen fa yóbbu, mais pour toroxal leen, pour humilier leen, pour soxore leen, pour lan? Pourquoi ku bokk Pastef balaa muy kontaan ñu jàpp ñoom, ñu ne jàpp leen ay sàcc, dugal leen ci kaso bi?
Moo jaaxal.
Ils sont heureux, dañ toog di naqarlu lan moo tax ñu bàyyi Mansour Faye. Lan lañ def ba Madiambal génn te yëguñ ko?
Dinañ ñëwaat ci kawam léegi moom.
Non, mais pour lan?
Quand même.
Alors donc ñoom ñi fa nekk ñëpp, ak nu ñu leen mënti jàppee, muy mooy Farba, muy ñoom Khadim Ba, ñoom Abdou Nguer, man je leur demande de garder leur dignité.
Très bien, c'est important.
Day jeex, day jeex. Te ñoom ñii tey di ko def, mais seen ëllëg, parce que ñoom it seen nguur day jeex et ils seront traqués, parce que ñu ngi def gundaandaat, ñoom ñu ngi gundaandaat. Lu tax seen train de vie wàññiwuñ ko, comme ni nga ko waxee léegi, caisse noire yi te tas ay conseil économique et social.
Oui.